Mën a am lu waay mën a am rek, yaa ngi ko amee ci darajam muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam ngeen ni di ziar xalifatul muslimin sëñ Juru Muxtaar, ñu koy ziar baax, waaye it axlu baytu rasul, ziar kilifay diine yi, kilifay aadi yëpp, waaye it wàccee ko ci jàkk ju tedd ji ak mag ñu tedd ji nga xam ne boobu ba tey ñu ngi ànd ak ñun ci tafsir bi. Tey nag xam ngeen ngin amaat nañu gan mu imaam Ngañ, ñu koy ziar baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Waaye it kanam ñu tedd yi nga xam ni it mënuñu ko ne ñu tudd sa tur, nga xam ni tàkkusaan ju jot ñu xaarandi ñu ñëw laaya biirante ci kàddu suñu borom. Kon ku fi toog rek, man Seydina Issa maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sama nuyoo ak sa wàccuwaay. Waaye it mboolem ñoo xam ni it ñu ngi ci tund bi di ànd ak ñun ci biir kër yi ci waxtaan bi, ñoom it ñu ngi leen di ziar. Waaye imaam waa Lou'Bess TV nga xam ni kilifa gam ngi nee toog di sëñ Abdoul Aziz, technicien bi di Aline, nga xam ne tubaarkàlla daanaka moo ñu fiy jiitu ngir waxtaan bi mu di ko jël, ñu koy jottali ñoo xam ni ñooñee jotewuñu ci bis bi ak waxtu bi ndax liggéey ak xat-xatu jamono. Kon ñu ngi ziar ñëpp. Tey nag ñu ngi jël saar boo xam ni mooy suratul A'la. Suñu boroom wax ni: bismillahi rahmaani rahim, sabbih isma rabbika al a'la, allazi xalaqa fa sawwa, wallazi qaddara fa hada, wallazi ahraja al mar'a fa ja'alahu xusaan ahwa. Yow nag na nga xam ni sa nuxri'uka fala tansa illa ma sha Allahu, innahu ya'lamu al jahra wa ma yaxfa. Saar boobu nañu fas yéenee def tafsir. Aye bu njëkk bi, sabbih isma rabbika al a'la, fa ha anna kalimatu tasbih jaa ala anwa'i si'a fi l maadi, sabaqa lillahi ma fi samawati ma fi l ardi, wa fi l mudaari'u yusabbiqu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi, wal amru sabbi isma rabbika al a'la, fa huwa istimrariya al awalayni. Maanaam baatu sabbaxa bi dafa ñëw ci alquran ay yoon, waaye bi mu ñëwee façon fiil yi mu ñëwee bokkul. Alquran i benn saar boo xam ne ginnaaw basmala danaan bismillahi rahmaani rahim sabbaha lillahi. Alquran day ñëw ne bismillahi rahmaani rahim yusabbiqu lillahi. Alquran day ñëw ne sabbi isma rabbikal ahla ak fa sabbih bismi rabbikal azim. Yi yëpp ñëwee na ko muy baatu sàbbal. Lañ ngeen siy jàng? Gis nga yee nga xam ne moom la ñëw ne sabbaxa ak yu sabbixu yooyu, il faut que képp koo xam ne da ngay jàng alxuraan ba di ko firi nga def attention, ndax mën nga ci màggal Yàlla, waaye mën nga ci jéem, ndax Yàlla kenn mën koo doy dil ak suufeel ko, waaye mën nga ci jéem ci waxin mel ni kuy suufeel suñu borom, ndax suñu borom kenn mënu koo suufeel, waaye jéem nga ne ma loolooy lan. Tey jii ñu bëri ñu fi toog, soo leen nee tekkil ma wala firil ma baatu sabbaxa, ñu ne sàbbal na. Déedéet, doo ne sàbbal na, parce que soo nee sàbbal na dafa mel ni ki jëf joo xam ne def nañ ko ba pare. Boo nee yu sabbiqu danay sàbbal, day mel ni dafa am benn temps ak benn heure ak benn tierce ak benn seconde boo xam ne ak benn diggante noqik nooyi boo xam ne Yàlla kenn du ko sàbbal. Te Yàlla 24 heures sur 24 yëpp ak tierce ak seconde yëpp, même nit ñi buñ ko sàbbaalul, am na yeneen mbindeef yoo xam ne ci heure boobu, ci waxtu boobu, ñu ngi sàbbal seen borom. Def naa dégg nga li fi mu waxee. Kon sabbaxa ak yu sabbixu, da nga naan mi ngi sàbbal rek, ndax wa tayru wa saafaatin ñoom ñu sabbix ne bi xamdi rabbihim walakin laa tasmu tasbiquhum. Am na yeneen mbindeef yoo xam ne moment bi ngay nelaw, ñoom nelawuñu, ñu ngi sàbbal seen borom. Kon da nga naan sabbaqa wala boog nga ne yu sabbiqu, nga ne mu ngi sàbbal rek. Nga xam ni foofu da ngay ànd ak maanute, ndax ngelaw bii ngay noqi ci la la bokk, dafay dox ci ndigalu suñu borom, ndax da koy delloo ak la nga xam ne mooy cëram moom suñu borom. Te ku xam ni ngelaw ba mu amee ba tey Musuñoo toog dégg, musuñoo toog dégg na tey day ngelaw amul. Bu ñàkkoon tey toog fii di def tafsir dana doy waar de, danañ ko tële. Ndax li tax ñu mën dox muy oxygène pur bi nga xam ne Yàlla moom la wàccee fii ci terre planète bi, ñuy mën di ko nooy di dund di muy dawal deret beeg ñoom seen. Waaw, bu ñu tegoon ba si yàgg ngelaw bi ne teg taxaw, am nañu problème. Xoolal ñi nga xam ne dañu am problème mu nooyi ba ñu yóbbu leen hôpital, bu ñu ne oxygène bi leen ko doon sampal jeex na rek, diggante boobu lu ne xew na ca. Kon loolu nañ doon njëkk a leeral. Waaye sabbi xisma bi doo ko firee comme ñaar yële. Fii ndigal la moo tax isnun la, dafa mel ni nga ne qul huwa allahu ahad wala qul a'udhu bi rabbin naas wala qul a'udhu bi rabbil falaq. Foofu ndigal nañ ko jox ne ko sàbbalal yow. Kon ñaar yële na nga koy tekkee ak ñetteel bii du ñu bokkum prix. Loolu mooy njëkk lu ñu waroon leeral. Ñaareel bi mooy ngeen xool bu baax saar bi ni mu ubbeekoo, sabbi xisma rabbikal ahla. Sabbi xisma mooy sàbbaalal yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, isma rabbika, sa tur borom mi nga xam ne al ahla mooy ki kawe, nga xam ne moom lépp moo ko féete kaw. Jëlaguma allazi de Baay Daawda, maa ngi ba tey ci sàbbi isma rabbikal ahla, ndax xew-xew yi nga xam ni daf ci daju. Aaya bii bu la laajee lan moo ci xew ak lan lañ ci génnee ci ibaadaat, aaya bii si nañ génne ibaadaat bi nga xam ni njàngale boo xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale woon démb ba mu nekkee ci wàccuwaayam bu njëkk. Ana nabi sallallahu alayhi wa sallam qaraa sabbi isma rabbika al a'la fa qaal subhaana rabbiyal a'la. Keroog ba mu jàngee bii da ko jàng ba pare moom njol mag ne subhaana rabbiyal a'la. Ca la noppi nag mu ne leen bu Yàlla dogalatee yéen su ngeen di julli booy sujjóot na nga ne subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon. Ci njàngale bu njëkk ba fii la génnee ci aaye bu njëkk bi. Nga dama kon lii may wax nii ka nga xam ne moo génnee xadis bi muy Abu Daawuda, ñu ne kon bu fekkee da nga rukkoo fu mu ko jële nga fa sabbix bismi rabbikal azim boobu ngay dégg mooy waral rukkoo ba nga ne subhaana rabbiyal azim ñetti yoon. Bii fi la génne sujjóot ba bële ca rukkoo ba. Loolu mat naa xam ndax loolu mooy wàccuwaay dañ koy jox nag mboolem koo xam ni ndax suñu borom dafa dogal sang bu tedd bi dane ku ne ci ñun ca fa nga téye téye fa, te ku nekk la mu gëm pas-pasam bu ko ci ŋàññ na nga ko bàyyi daal di ciy maanu. Kon nag ñun danañ la dett ci alquran wax la ñàngale démb yi, xam nañu ko, miis nañu ko, waaye di ko leeral képp koo xam ne yaa ngi koy appliquer ba tey du ñu yàqal dara. Waaye leeral tamit fii kiy woote sawu janta bi mu ñëwee moom ca rukkoo ba daf ñu jox ne jëfandikoo leen amana billahi wa rasulihi. Sujjóot ba subhanaka inniya amantu billahi wa rasulihi wa malaikatihi wa kutubihi wal yawmil axiri. Kon dinañ la wax njàngale démb ba aslu ba cosaan ba histoire ba na mu demee nga xam ko, te dafa am solo. Waaw, bu ko defee waxaat la tey jii nag ki ñëw bi mu ñëwee lii la la jox téyel, ndax sunna la du farata yooyu. Te comme moom ki làbbil yoon bi moomaati, kon nag kenn mëntu ci dara. Ñaar yooyu mu nekkul lu doon bayaan ngir ñaari aaya yooyu ñu bàyyi ci xel. Bu dee koo xam ne baaxis la, da ngay jàpp ni fa sabbih bismi rabbikal azim, soo demee waa da nga ko fekk aaya 74. Leneen lu yéemu sew loo si war a jàng mooy sujjóot ba. Lan moo tax foofu ba ngay sujjóot ngay jëfandikoo subhaana rabbil a'la? Parce que ba nga jëlee sa jë dem ba ci suuf, kon xam na ki la tiim moo la gën a kawe. Bu dee rukon bi lu tax ngay jëfandikoo azim, da ngay bëccëg la suñu borom ngay won màggaayam ne yow kese la. Kon loolu it Te moo ko digle woon démb. Waaw, bu ko defee ñi nekk ci ko jóg Malik ak ñu mënti doon mën nañ ko jëfandikoo. Waaye nag ëxlulaay moom ba mu ñëwee dafa am lu mu jël joxaat ñi mu àndal, kon loolu dañ koy daal di jëfandikoo. Yàlla mi nga xam ni mooy ki màgg, mu lay melelal ban Yàlla la, ndax baatu allazi ismul mawsul la, day jokkale mbir. Xalaqa, mu ne Yàlla moom mooy ki bind lépp, fasawaa, mu daal koy yemale. Ndax gis nga ngelaw bii ñu nooy, bind na ko, tàggat ko, nekk degré sàngam moo arrangé jaam ñi, yemal ci degré sàngam. Koor gii rek, koor gii rek, am na koo xam ne maanaam ni mu adapté tàngooru Ndakaaru, bis boo ko jëloon léegi yóbbu ko beneen fii tund te tàmm li nga xam ne mooy mbir bi, bu fa demee tàmbali suba balaa ngoon, pour mu àggale kooram day metti. Moo tax lislaam dane aji tukki bu fekkee dafa dem dëkk boo xam ne adapté wul ak la nga xam ne mooy atmosphère ba, dagan na ci moom. Bu ko neexee nag ci coobare boppam mën na oor, ndax mooy li gën. Su dul loolu mën nañ bàyyi téye koor googu, du koor, waaye da koy jàpp ci yi nga xam ne appa da koy daal di fay. Moom la Alxuraan di wax ni ci suratul Baqara, bu lay wax ñi nga xam ne ñoom bu leen fekkee ci koor, buñ so dogee it jam-jam du am. Waaw, kon bu ko defee wallazi, mu ne mooy buur bi nga xam ne nag xaddara, moo nattale lépp, te ba mu ko nattee pare it fa hëdaa, mu gindi li nga xam ne moom la nattale si àdduna. Loolu nag wërsëg yi ci la bokk. Wërsëg yi ku nekk la nga war a am, suñu borom nee na diggante sab juddu ak sab génn àdduna di nga am nangam ci alal, di nga am nangam ci oto, di nga am nangam ci yére. Loolu suñu borom nattan la ko bu yàgg, te boobu sax yow ñëwgoo ci àdduna, boobu yaa ngi sa biiru waajur. Ndax nit balaa muy ñëw ci àdduna, wërsëgam lépp foofu nañ koy bindee. Ñun ñoo sonn rek, ñun ñoo sonal suñu bopp, di liggéeyante, di defante lu bon, di jëkkante, kii ne man du ma ëppale lii. Te gis nga ki nga xam ne moo la ëppalee gum, ki la ëppalee gum tuuti, kooku amaana jamono mën na dox, yow mi mu ëppale woon nga mujj nag yor ko. Àdduna day dox bi. Gis nañ ñoo xam ne kër gi ñoom ñoo ko yoroon, amoon mën-mën, dafay courant beeg ndox beeg ñoom seen, mu xëy benn bis di liggéey, ndog-ndog daal di koy fekk, la mu mënoon mënatu ko, mënatul dem, mënatul ñëw. Keneen jëlaat relève bi, gérer kër gi. Kon ku nekk li ko Yàlla jox, bul ko ci amal benn ki ñaan. Ba tey pareegul. Gis ngeen ba mu la nee wallazi, mu ne mooy buur ba nga xam ne axraja, moo génnee almara, mooy gàncax gi, annabaat, moo ko génnee fu mu ko soob, fu mu ko soob la koy génnee. Nga ne Yàlla moom xanaa kon moom ci suuf rek la koy génnee? Mooy la déedéet. Suñu borom mën-mënam ak kantanam, di nga fekk ay doj, ci doj yi sax garab di ci meñña. Soo fi jógoon Ndakaaru dem yoonu Cees, àllub ñaay bi, am na garab yoo xam ni ñoo gën a sëkk, gën a baax, gën a rëy garab yi nga xam ne mi ngi suñuy tool, te ñun ñooy xëy jël suñuy ndox di arrosé. Waa garab yooyu lan moo leen arrosé? Kan moo fay dem? Ba léeg-léeg da ngay romb sax gis ay bàyyi ma yoo xam ne ñu ngi sot àll ba di doxantu, di barkeelu ca la nga xam ne mooy meññeent ba fa nekk, mooy tóortóor ya. Lam lay jàngal mooy Yàlla moom, li mag ñi daan wax naan gémmiñ gu mu xar la cay jëm, moom waaj na ko. Bu fekkente ni àll garab ya fa nekk ñoo gën a sëkk, léeg-léeg nga jël benn fleur yow tekk sa biir kër di arrosé, li nga bëggee mu sëkk du ko sëkkee, ba ngay jardinier nekk laaj qu'est-ce qui se passe. Waaw, nga romb di dem Thiès, yéeg si oto, gis garab goo xam ne munoo wax, parce que fa mu nekk kan moo am jot dem ba àllu ñaay ba naan yaa ngi arrosé fa pour garab yi daal di nangam? Gisaguñ ko de. Kon loolu li muy jàngale mooy adduna, Yàlla moom li mu waaj pour jox ko jaam bi, jaam bi nag xam te ne gëm ni su waree agsi dafay agsi. Lii moo indi suñu problématique, suñu jeunesse bi, suñu ndaw yi doon jaar fi nga xam ne mooy ci géej gi di dem, ñii di sànku, ñi am problème, parce que psychologiquement et mentalement nan leen war a góorgóorlu, tàggat leen, xamal ne lu bari dafa des.
Am na koo xam ne tukki na, ñëwaat fii ci dëkk bi, ñëwaat ci réew mi, ñi fi bàyyi woon am nañu ay kër, avancé nañu, yokku nañ fi, am nañ fi oto. Moom waa jooju ba fi may wax ak yow, yaay mujj sax jël sa poos di ko dimbali. Moo tax ku la naan ku tukkiwul doo tekki, kooku la mu wax day wérul. Waaw, ndax borom réew mi, ndax dafa tukki pour nekk borom réew mi? Ñu ne borom réew mi nga xam ne moo toog sax daanaka fii formation fii la ko defee, te tey ji Yàlla barkeel na anamu suñu borom jël na ngëneel teg ko, kenn mun ci dara ba keroog àppam nag. Gis nga nag gàncax googu nag suñu borom nee na fa ja'alahu, ñu def ko xosaan muy mbopp, mooy ñax bu wow koŋ, axwaa boo xam ni dafay dem ba jàpp ngel gel, gel mooy zone ci olof, dem ba jàpp nag ñuul kukk. Suñu borom nee na sa nuxri'uka fala tansa, waaye bu am solo boo xam ne it buñ demee ba teeral, xam naa sama papa Baye As yow ma ko jàngee rek xam naa mi naan kii moom bu ñu demee ba pare, ah Issa doo demee noonu foofu ñu waxtaan ci, waaye danañ ci ñëw incha allah, ndax baax na lu bari lu am solo la lii, rawatina élèves yi jàng ak koo xam ne da ngay jàng sànko xam-xam sa xel daal di nëx, danañ ci yaatal incha allah. Sa nuxri'uka fala tansa, sa nuxri'uka nag dafa am nuun boo xam ne moo jiitu. Ñun Yàlla danañ la jàngal yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te fala tansa doo fàtte te doo ko fàtte bi ilaa yawmi diin. Waaye bu mu nee ñun Yàlla, waxoon naa leen ko, li ta'zim la, Yàlla mooy màggal boppam, waaye benn Yàlla ji la. Waaw, lan moo waral sax aay bi daal di wàcc? Parce que dañu wax ni annabi sallallahu alayhi wa sallam kaana iza nazala Jibril bil wahyi lam yafrix min aaxiri aya xata yatakallama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi awwalihi. Moom suñ ko mosaan wàccee benn aaya, bu aaya yi wàcce, bu ko Jibril waxee mu wax ko ba noppi, il faut que aaya yu njëkk yu mujj yu njëkk ya mu toog di ko répété waat, pour moom day jàpp ni bu jàppaatul loolu rek tem mu fàtte. Soo ko bëggee comprendre li may wax ni imaam Ngañ mi jaar na ca daara, dañ la naan tey fa ja'alu usaan axwa saa nuxrika falaa tansaa ngay tari suba, nga tari ko ba pare ñu joxaat la ilaa ma sha Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yaxfa. Léegi boo xoolee ñun soo taree bu bees bi, bu la joxaatee beneen aaya sooy tariwaat, xam nga loolu lay wax, booy tariwaat da ngay commencé commencement bi ba fii pour que doo fàttewaat. Noonu ñu la koy jàngale pour nga mokkal alxuraan. Ñun ay doomu aadama nañu comme Rasulullah, waaye ñu ne moom bokkuñu. Yàlla ne ko déet, yow ak gaa yi bokkoo leen. Xam nga lan moo tax mu ne ko falaa tansa? Parce que ñun dañuy jàng pour mokkal, te moom daanaka copie collé nañ ko doon defal, copie collé. Moom dañuy dem jël ko rek copier ko collé ko. Li may wax nag, boo yor ordinateur moo gën a gaaw. Gis nga document, xoolal lu mu rëy rëy rëy, dañ koy jël rek copie ko, xëcc souris bi dugal fenn mu dugg fan ko teg. Boo yow boo ko soxlaa, boo ubbee rek mu ubbeeku nag, nga lire document bi yëpp. Waaw, dafa mel ni rek carte mémoire boo xam ne da nga ñëw rek daal di koy branché, jël say document dugal ci biir, maanaam pour diggante njol màkk. Loo tax alxuraan ñu koy xamal moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam jarul ngay sonnaat, ndax ñun lu xas ba dugg rek dañ koy castré. Waaw, tey jii am na document boo xam ne boo toogoon di ko saisir sa ordinateur, boo paree looy def xifsu, da ngay enregistré. Boo enregistré rek jeex na, même bu courant coupé woon nga taalaat ko, la nga enregistré moom ma nga fa. Ci misaal bi noonu laa leen ko mën a misaalee. Waaw, illa macha allahu, ndere dafa sopp suñu borom. Kon gis ngeen baatu macha allah bi ñu naan waxtaan bee paase, ne waxoon naa leen ko, ne leen gis ngeen Yàlla moom lu mu wax rek il faut mu dugal ci baatam yu tedd yi. Te it dëgg la, parce que yaani an tansahu huwa ma nasaqa allahu taala tilawatahu min quran wa rafaahu fi min suduri. Waaw, parce que lii da lay jox tegtal ni da ngay gis koo xam ni ak a mokkaloon alxuraan, te ñun ñi daf ñuy dal, daf ñuy dal. Su ma juumul, barkaati démba dal nañu fii ak suñu papa Baye As, mi ngi toog sama pegg, muy bayaan ba si yàgg ne am na sax loo xam ne suñu borom wax na ko. Ma ne ko waaw, xam nga nooy def, Fekk aaya bi muy war a ñëw mu koy jeex, ndax Alxuraan da nga koy jeex. Ma ne ko da nga koy wax ci olof ba mu ne ndax Yàlla da leen bind ci fo rek ñu tari ak génne aaya bi. Waaw, afa xasiba naas an yatruku an yaqulu amana wa hum laa yuftanuna. Gis nga dañ ko jeex, mais ñol màkk du ko jeex, moom bu ko soxlaa rek da koy génnee, ndax ñun ak ñoom bokkuñu. Léeg-léeg da ngay mokk Alxuraan lool, ngay waxtaan bi giiw ba si yàgg nga jël même julli, imaam day jiite. Boo gisee ñu ne imaam buy jiite rang bu njëkk bi jarul di njëkkante, jarul maa fi yàgg, jarul may mag, jarul ñun ñii ñooy responsable. Rang bu njëkk bi yi nga xam ne dafay maanaam imaam bu fekkoon nii la taxawee, ñi nga xam ne ñooy njëkk a nekk ci peggam, muy jàppal misalan 4 ba 5 ba 6 personnes yi nga xam ne ñoo xaw a dend ak tolluwaay minbar bi, war nañu góorgóorlu xaw a sori tuuti ci Alxuraan. Ndax kii jiite léeg-léeg mu dugg foo xam ne xam nga tey wax dëgg Yàlla imaam bu tàmbalee wa samsi wa duhaaha wal qamari iza talaha, ñu jékki ba si yàgg dégg mu naan minal jinnati wa naasi. Yow nga yow yaa ngi ci ginnaaw, amin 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 rek ngay wax, parce que mokkaloo wa samsi, xamoo fu mu commencé, xamoo fu mu jeexee. Moo tax ñu bëgg imaam fi mu taxaw diggante boobu il faut am ñoo xam ne bu imaam tari da ngay déglu pour en cas bu juumee nga sàbbal ko. Boo ko sàbbalee wax bu tëlee rek, xam nga boo sàbbalee benn dina, bu fekkee ko xam diine la, xam sariya, xam ibaadaat, dafa war a xam ne kat ci li may sàbbal mooy dugg naa foo xam ne génn naa ci bii, parce que léeg-léeg Alxuraan am na aay yoo xam dañu xaw a nduróo nag, du ñàkk imaam bi xamul dara de, Alxuraan mutasaabix la, dañu xaw a nduróo. Am na aay yoo xam ni dañu nduróo lool. Bu ko defee moom bu demee ba ci biir daa di riir, nga sàbbal ko benn, voilà, mu dellu si. Bu fekkente nag da nga sàbbal, nga gis imaam ne wal xamari iza talaha, wal xamari iza talaha, bu ko waxee benn yoon, ñaari yoon, mbooloo bi dimbali leen ko nag. Waaye am na mbooloo yoo xam ni foofu nañ lay bàyyi, imaam yàgg fa lool. Bu dee ko am kersa day taxaw lu yàgg di xaar kenn ku koy jottali baat bi, yow yaay wax beneen aaya bi mu dem, loolu daggan na. Kon moo tax kenn daal nañu xam ni Yàlla barkel na ko, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraanam bii. Moo tax suñu borom moo ko garanti moom, sa nuxri uka danañ la jàngal, waaye falaa tansa, doo ko fàtte mukk. Yàlla moo ko garantil. Ñun nag am na mag ñu baax ñoo xam ne nekkoon nañu fii ci dëkk bi, nekkoon nañ fii ci tund bi. Alxuraan nag Yàlla mayoon na leen ci lool. Ku mel ni suñu waajur Baay Kebe, nga xam ne mag ñi wax nañu ni fii bu ñu mosaan teg fii jukki bi, bu ko téyee commencement bi, bu xasee ba def nii, xam na départ baa ngi nii, mu defaat nii, xool nag fa mu jeexe. Bu noppee nag da koy jël rek moom di ko ëppoo nii, moom ëpp lay def ndax tàngoor bi lay daw. Wax nañu ni jóge na fi, alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax booy wax ci kaw ay mag, waaw jërëjëfati, da ngay fexe ba yii may wax ni yëpp ay gëstu la yoo xam ni tooguñu woon daan dem ci ñoom bëgg Alxuraan rek, di leen jege di laaj. Keroog ba mu demee si foofu, jox ko jukki mu xool xool fin bi, moom moo jàng ba ci biir xam ni même ñi nga xam ne ñoo bind téere bi am na défaut de fabrication bu nekk ci biir. Maanaam dafa mel ne léeg-léeg ñëpp ñëppay juum, ndax boo demee Arabie Saoudite fa nga xam ne kaamil Alxuraan fa lañ koy tëggee ci ay usine, ñoom dañuy def nii rek, même boo bu la wane image yi, waa ji bu feuille bi ñëwee day def nii, parce que ñun dañ ba miin ko far nekkate am na aaya boo xam ne dañ ko ràbbante fañ ko dugal du foofu. Fo jërëjëf sappul xalam, xoolal mu leeral leen ko. Ñooñu am na ñu waxee ak moom nag, tàmm nga foo dem rek di wane ne waaye lii moom mënoo ci nangam nangam, muy leen ko indi leen kaamil. Waaye ba ñu indee kaamil dañ ko mujj fekk si. Ñooñu Yàlla moo leen baaxal ak xam-xamu mag yi doy waar yooyu nga xam ne ku ne xam ne moom koog bañ ko dóoroon fii, koog ba nga xam ne moo ci bañ ko defee ci bopp ba, la Yàllay dogal sa la ko Yàlla dogale.
Junj doy na borom xel. Kon nag illaa macha allahu, ndere dafa soob suñu borom, la nga cay fàtte suñu borom rek lay soob, waaye bu dul suñu borom amul benn mbindeef boo xam ne mën a def pexe ba yow nga daal di fàtte leen ci alxuraan bi. Innahu, Yàlla lay waxal nekk luy mbir te mbir moom suñu borom boobu, yaalamu, xanaa du fiilu mu daariw waaye bu ko firee dana xam de. Yaalamu yaani alima, Yàlla xam na. Aljahra mooy al alaaniya, lépp lu fés rek suñu borom xam na ko. Wa ma yaxfa mooy lépp loo xam ne dafa nekk lam sirriya ci secret. Kon xam ngeen lii Yàlla boo xamee lu fés ak lu nëbbu. Kon sama waa ji waxoon ni malaaka yi boo xasee ba dugg toilette ñoom pare nañ ci. Waa léegi kooku nekk ci biir di tojum réew, ana malaaka yi, ana suñu borom ma leen yabal? Problème lay doon. Kon nag lu waaye wax na nga koy xam. Wa nu yassiruka lil yusra, foofit suñu borom dafay wane boppam, mu wax ni dañ la yombalal yoonu njub ak baax ba nga xam ni ak sharia islamiya dañ la ko yombalal, yombalal boo xam ni doo ci am benn lënt-lënt. Te it suñu boroom dalay defal macha allahu taala lépp loo xam ni dafa jóge ci Jibril di wàcc ci yow, dina wàcc wàccin boo xam ni tartiiban lay doon, tegle, nga xam ne lu toog ba dugg rek leneen mën a toogaat daal di dugg. Lil yusra, ab yombalal. Mu ne ko nag fa zakir in nafaati zikra. Fa zakir bi doo ko jàppe ne rek ni waareel, déedéet, moom la ko njëkk a wax. Moom jëlal ak njàngat yow yonent Yàlla Muhammad, alxuraan bi mu doon si référence mooy waarul ci alxuraan bi yow bu pare, parce que balaa ngaa mën dem di waar nit ñi day fekk yow miy waare nga waaru pare. Mais li ma lay wax man gëwuma ko. Nit ki lu mu gëmul bu koy jàllale loolu du jàll. Waaw. In nafaati zikra, ndeem in bi xarfu sàtt la, ndeem mi ngi jëriñ ba tey a zikra li nga xam ni mooy waare bi. Waaye nag na nga xam ne sa yazakkaru, xal seet naa waaru, xalam ci, xalaat ci man képp koo xam ne yaxsha, suñu borom nam mën a mu ragal ko. Ndax am na ñoo xam ni ni ko alxuraan di waxee, seen nopp yi suñu borom moo ko kastre, seen xol yi suñu borom moo ko kastre. Toogal di wax alxuraan fii ba suba du dugg, ndax Yàlla xam na ñoom la moo nekk ci ñoom. Te gis nga loolu ma leen wax, moom ngay jàngat ci deuxième bi, wa yatajannabuha al ashqa. Kon wax ji ñëw na, wa yatajannabuha, suñu borom nee na alxuraan bii ak teddaayam ak màggaayam ak li muy jëriñ, nee na wa yatajannabuha, dana ko teet. Baatu teet nañ daan wax. Suñu borom am na ñoo xam ne comme namul ñoom dañoo nekk ci àdduna di féttarlu bañ lànk, nee na kon ñooñu am naa lu mu leen waajal. Wa yatajannabuha wa yatabaaduha, dana ko soril ngëneelu alxuraan bii, al asqa, ki texee di. Loolu boo ko bëggee xam, neex na xam. Am na ñoo xam ni bis bu Yàlla dogalee ñu toog foo xam ne dañ ci ay sikar, seetlul ñooñu màndarga yooyu, sa sikar si arrêté ko, tegal ñu nàngam ko kay, Yàlla namul ci moom mbaax. Koo xam ne bu dee dañuy toog waxtaan, ñu ay jeunes nañ waxtaan ci affaire booy ni ñu sangoo set, parce que dañ ko war a xam, ñun affaire yooyu talluñu ko, ay xale nañu. Kooku ba tey nekkagul ku texe. Bu fekkente ni koo xam ne fu ñu naan sàcc baaxul, rey nit baaxul, wax lu bon baaxul, àdduna nañ ko moytu, kuy wax loo rek nga noonoo ko. Waaye nag képp koo xam dafa ñëw souligner ay waxu àdduna rek, yaa fay toog ci grand place ba mu jeex. Am na nit ñoo xam ni ay jeunes nga xam ne jamono tey jii moo xew ci dëkk bi. Am na jeunes yoo xam ni dañuy toog ci grand place, fa ñu toog ba ñu dem, duñ fa wax farata, duñ fa wax sunna, waxu àdduna rek ak móore rek, mooy waxu caaxaan. Ñooñu ana seen texe ëllëg? Te ñoo toog foofu, am na ñoo xam ni ba ñu gëjee julleeg léegi mat na ay ati at, seen jëb yi du mu sëgg, xamuñu ko sax, duñ ko sax foowee.
Même booy ànd ak ñoom di julli sax da nga leen di déranger. Am na ñoo xam ne boo leen ne damay dem ay tafsir, damay dem ay koor, waaye su waay dimbali ñu waay yow, ay lii mooy lan, bëgguñu yooyu. Waaye nañu dem caaxaan, nañu dem nangam, korite baa ngi ñëw, baa yi nañ koy waaj, programme yooyu rek nañuy dox. Waaw, am na ñoo xam ne moment bii koor gi nii maanaam dañuy xiif nii rek pour xiif, parce que ñëpp a ngi ñàkk lekk, dañuy ànd ak nit ñi bañ a lekkandoo balaa ñuy xam seen jikko. Waaye fi mu toll nii ñoom xam nga lu ñuy lijjanti, korite bi, korite bi mooy seen projet, affaire bi nan la fay demee. Saa yi ñoom loolu la ñuy lijjanti, di xool nag foo xam ne seen doole mën na fa dem. Ñi naan xam naa bu ñu demoon boor Pikine, kii naan nangam, ci loolu nañuy réunion. Bu ñu xëyee suba ngoon ñu ngi seen portable du xool nag tarif yi ban moo gën a baax. Kooku kay al asxaala dafa texee di. Léegi ku mel ni ñun ñi, ñun ñu ngi toog di xool nan nañuy góorgóorloo korite bi, julli ba ñu lijjanti ay yére dem ci julli bi. Ñooñu taluñu sax julli korite yi, yaa ko tal, taluñu ko, xalaatuñ ko sax. Moment bi ñuy julli ñoom ña ngay toog jàpp seen ñàmbur parce que dañuy guddee tëdd. Yàlla daal lim ñuy wax jaru ñuy fàttali gaa ñi fi jaaroon, dañ koy xool suñu jamono rek daal di comprendre. Ah, alxuraan jamono ju nekk rek day ànd ak jamono. Xanaa nag yow yaay xellu rek.
Beaucoup de générations ont délaissé la prière
Ah, jërëjëfati. Ah.
Aaya boobu da lay yokk.
Waa kon jërëjëfati. Adaawu salaat wa tabo saxwaati, ñooñu nag fa sawfa yulqawna ghayyan, am na koo xam ne suñu borom dana ko dimbali, illa man taaba wa amila saaliqan. Kon gis nga illa man taaba ñëwaat na, summa lam yatubu, summa lam yatubu encore, papa as ñëwaat na. Yàlla baax, Yàlla day xam ne jéng ngeen ba tooñ ko, waaye chaque fois day répété illa man taaba. Ay waay ku tuub waay ma jéggal la, ñëwal waay. Ah, te danga kaa tooñ de, parce que julli bi nga ko war defal par force la, par force la, da nga ko war a defal, parce que loolu sa diggante yow ak moom la, ordre la, ñoo ko waxoon, pacte la bu ñu signé. Waaye teewul gis nga boo yàqee rek mu ne pourtant boo tuuboon ma jéggal la. Waaye doomu aadama dafa rëy. Kii may wax nag ku texe di ji, alxuraan di la melal kan la. Allazi mooy ki nga xam ne yaslaa dana tàbbi. Yaslaa bi Oustaz Modou dafa daan wax ne am na ñoo xam ne dinaan yaslaa danañu jaaru. Waaw, kan muy dugg biir safara nan yaa ngi jaaru? Gaa yi dañu xool alxuraan bi. Allazi mooy ki nga xam ne yaslaa yaani yadxulu dana tabbi naaral kubra, safara si nga xam ni mooy safara su mag. Fa muy tàbbi foofu nag, summa topp, summa mooy ba mu duggee ba pare. Waaw kay, après mooy ginnaaw. Laa yamuutu fiiha wala yaxya. Mu ne su ma topp laa yamuutu du génn àdduna, maanaam du dee, fiiha ci biir safara soosu, ay fi naari, wala yaxya te du dund. Xam nga soo ko bëggee xam, xam nga noo koy xamee? Xam nga ñun ñëpp ñu ngi ci jàkk ji di waxtaan. Waaw, xam ngeen ne tàkkusaan fu mu jot, sëñ Abdul Aziz, jigéen ñaa ngi ci kër ga di waajal ndogu bi, am déet? Xam ngeen soble bi ñuy wax lax-lax, ndeysaan, sëñ Jibi Caw, doomu sëñ Ablaay, sëñ Jibi Caw, bu ma ganisee kër ga danaan soxna si soble bi yóbbul ma ko lax-lax. Man ko luy lax-lax? Mu ne su ma laa yamuutu fiiha wala yaxya, maanaam soble bi doo ko togg ba mu ñor, waaye du dee lool. Xam nga diggante dund ak dee la nekk soble bi, lax-lax. Yàlla daal kenn du moom. Parce que xam nga bu la dugalee safara ñu lay lakk, nga xam ne ñu ngi lay lakk, deewoo dundoo, dafa metti. Xam nga ñu rey la sax nga xoolal sàcc boo jàpp, sàcc boo jàpp tey ji nit ñi waxtaanee nii. Waaw, benn nguur bu ñëwoon dugg fii, ñun ñëpp ñu koy xool, man may def tafsir, waa ji jóge fee di raam di raam di plonger, ñëpp di ko xool, mu ñëw ba ci man ne sama téere bi lay sàcc pour dem. Xam nga dama ko koy jox pare, ñu génn ak moom ba ci biir, takk ko ci benn poto lampe, jëlal ay mooy yetu fas yooyu rek, tooyal ko nag ba mu tooy, di ko dóor. Am na fu muy toll sax nga rey ko mu dee, mu rey leen ma sax la la wax, rey leen ma ma dee moo ma gënal li, parce que dëkk bi ko romb ne ko ah dafa sàccam, xaaral ma ñam tuy kii jàll, xaaral ma ñam, bu yàggee moom danaan rey leen ma ma dee.
Dafa metti, dafa metti, dafa metti. Kon lim lay jàngal mooy ñi nekk biir safara, anam boobu nañu nekkee. Maanaam nit ñu lay mbugal boo xam ne doo dee mukk, diggante dee ak dund fi nga naan léegi ma dee noppalu dund, mais dafa metti. Léeg-léeg nga am mettitu loxo boo xam ne day metti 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 metti, billaahi da nga naan ma dee moom a gën a lii. Nii daf ñuy dal. Léeg-léeg nga gis koo xam ni feebaram nit ñi dañ koy sees, muy leen ñaanal ma dem parce que sonn naa, xam ngeen ne lii ma dem sax moo gën. Xoolal, xoolal foofu rek, ma dem sax moo ma gënal ndax lii metti na, maa ngi ni sonn, sonal samay doom, sonal mbokk yi. Ah, xoolal loolu rek. Jërëjëf imaam. Kon moo metti. Ah, kon nañ ci bàyyi xel. Kon safara mat naa tiit. Kon nag suñ borom bam la waxee nag ki texe di jikkoom, wax la it fa mu jëm. Waxoon naa leen Alxuraan, Yàlla fa mu la waxee gaa ñi nga xam ne rek ndeysaan dañoo sàggan, daf lay xëccaat yow nag pour nga xam sa bopp. Mu ne xadd aflaqa man tazakka. Xadda xarfu taqiq la, dëggu nag texe. Man képp koo xam ne tazakka, laabal na boppam ci bokkaale suñu borom, seede ni an laa ilaha illa Allahu, amul benn buur bu ñu war a jaamu, jaamu ju dëggu te sell ku dul suñu borom. Waaye it xadda aflaqa man tazakka. Man tazakka mooy koo xam ne laabal na boppam ci sobe, laabal na boppam ci jikkoy seeswaan yi nga xam ne dafay indi ay tëlëx tëlëx ëllëg yawmal qiyaam, laabal na li nga xam ne mooy làmmiñam ci mbokkam doomu aadamam. Ndax kii nga xam ne dafa yor làmmiñam di dox ci namima wala di jëw, suñu borom nee na ñooñu bu ñu dekkee yawmal qiyaam, am na ñoo xam ni imaam bu ñu dekkee seen kanam gii, kanamu doomu aadama bi dafay changé, kanamu xaj nañu yor. Ñooñu xam nañ carrément ñii rang bi nañ bokk. Am na ñoo xam ne bu nee jëppit taxaw, kanam nga day soppaliku ni bopp li nga xam ne mooy mbaam xuux. Yàlla nu si Yàlla musal. Te li ko indi mooy ñàkk a setal seen làmmiñ. Moo tax yonent daan wax ni li kulli shay'in baza wa bazaatu lisaan alfahsha. Nee na loo gis am na ñagas-ñagas, waaye làmmiñam lay ñagas nag mooy alfahsha, wax ñaawteef. Yàlla nu si Yàlla musal. Ñaar yi képp ku koy sàlloo ijaaba doo ko am. Foo fekk koo xam ne foo ko fekk mu ngi sàllarndiku, mooy di saaga, di wax lu bon, nangam ak nangam. Dafa am benn loo xam suñu borom da ko def ci làmmiñ doomu aadama, nangu ñaanam fa la nekk. Waaye bu demee ba bëri, dafay dem ba loolu bu teppee ko mënutoo ñaan ne allahuma, suñu borom déglu la. Kon Yàlla nu si Yàlla musal. Waaye wa zakkara isma rabbihi fa salla nag. Ah, aaya bii nag aaya bu kéemtaan la. Mu ne kii may wax ki sellal, ñu ne ah, am na ñoo xam ni soo demee ci baat bii ci sellal bi wala baat bi may wax léegi muy wa zakkara isma rabbi fa salla, dañ la koy yóbbu ci julli bi ñuy waajal mu it. Soo demee ci yéen ulama yi, foofu nañ la ko yóbbul. Waaye xam nga lan moo tax loolu doo ko dàq? Ndax baatu wa zakkara kalimatul mustarak la. Kalimatul mustarak mooy baat boo xam ne dafay mën a bëri lu mu undu ci biir. Gis nga, wa zakkara mu tudd isma rabbihi, turu boroomam, fa salla mu dogg julli. Waaw, kon ñun kay wàccoo nañu ak aaya bi. Aaya bi wàccoo nañu ak moom. Waaw, wàccoo nañu ak moom. Te it wax dëgg Yàlla, bu dee firi Alxuraan ni ñu koy firee noonu lañu ko déggee ñun. Bu fekkee ne dafa am keneen koo xam ne dafa am beneen firin bu mu dégg, moom mën nañoo dimbali, parce que ñun ñaar yëpp foo laale rek fekk ñu fa. Bu dee da ngeen ne lii pour maanaam julli it la, ñun ak yéen ñoo koy defandoo. Waaye am nañ beneen bonus. Wa zakkara na tudd isma rabbihi, tur boroomam, fa sallaa mu julli. Gis nga, lii dafa am ñaari jàngale yi ci am. Bi si jiitu mooy, gis nga, boo jàngee Laxdari yu dan lan naan balaa ngay julli, balaa ngay julli, wa iza atayta ila salaati fa fariq qalbaka min dunya wa ma fiha. Nee na boo demee ba war a jàkkaarloog sa borom, da nga war a féexal sa xol ci àdduna ak li nekk ci biir àdduna. Waaye nag ñoom ba ñu waxee loolu ci li nga xam ne mooy ci Laxdari yu, nit ki boo koy tere dara, Da nga koy jox solution. Mais malheureusement man ñu toog ñuy lido wala ñuy carte wala ñu waxtaan ci football, nga jun astafurlah, astafurlah, allah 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 akbar rek, am na desit bu des ci yow. Dañ doon carte, mais bu may jug ci carte bi danga maa gañe, sama xol tàng jër, ma pare bëgg a dégg sama borom, mënta nekk. Bu ko defee moo tax sang bi jox la nga tudd Yàlla, tudd Yàlla baatu laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu it ñu taxaw fa ni tudd Yàlla bii ngay tudd Yàlla, nga jël sa temps, ndax am na ñoo xam ne ñu mel ni man léegi suñuy julli lay lay la laaw lay laaw seydina rasulullahi lay lay la laaw, benn yoon lañ koy wax rek, allahu akbar, allahu akbar. Il faut nga tudd Yàlla. Problème àdduna yi dafa bëri, parce que gis nga koo xam ne day julli sëgg, ilee mu wax amana billah, mu yàgg foloo nag, nga naan kii mënu ko, fekk xola mu naan mais sama Orange Money bi, mais waa ji est-ce que kiiwuma ko, parce que bu fekkee jot naa Orange Money bi, xam naa war naa moom pare na, pare na su julli bu yàgg te yëgul ni pare na. Problème yi daa bëri. Moo tax Yàlla may doole xaalis. Suñu imaam yi it Yàlla may leen doole xaalis, ndax balaa ngaa jiite ay nit la nga war a jiital fële da nga koy jiital ba pare. Yàlla na Yàlla barkeel. Kon da ngay daal di tudd Yàlla bu baax. Boo tuddee Yàlla nag dafa am ñaari solution yoo xam ne moo tax nga war tudd Yàlla. Bu njëkk bi xam nga mooy ban? Jiital bi ngay jiital tudd Yàlla pour yow nit ki sa xol féex ci mbirum àdduna ak li ci biir. Waaye dafa am waajoo xam ne Yàlla may na ko te Yàllaa ko ko may. Wax naa leen Iblis, Yàlla may na ko ngay julli mu fekk la ba sa biir deret di daw ànd ak yow, mooy jax-jaxal ba du ñu bàyyi majra dam mi la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon. Léegi nag boo nee laa ilaha illallah tudd Yàlla, fu mu nekkoon bu la jege woon day sori pour nga mën a déey ak sa borom. Laa ilaha illallah bi ngay jiital tamit avant ngay julli, loolu moo indi remplacer ngay taaya waroon jël baaraam bi sabaaba di def nii. Boo demee sabaaba, soo demee ci téere bi ne Muxaddimatul Izziya, dañu wax ni heure booy taay ataxiyaatu lillahi zakiyaatu la tayyibaat salawaat, nee na moment bi nga koy wax maanaam seytaane baaraam boo yëngal rek day mel ne mbolde boo koy fekk fa mu toog rek nga dóor ko. Boo demee Muxaddim Izziya loolu la la fa teg. Waaye nag laa ilaaha illallaah bi bu xam nga tamit xeex moom bu dee waa ji dóoroo ko ci saasi nga dem ba ci biir bëgg ko dóor baax na, waaye am na lu gën. Li gën mooy commencement bi nga tudd laa ilaha illallah, nga xam ne day dàq foofu yëpp, daanaka ay kilomètre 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 la lay sori. Bu ko defee nga wéeteeg sa borom, mën a déeyeeg sa borom. Kon loolu mat na bàyyi xel, surtout nag si kar si. Gis ngeen soo jullee bu pare laa ilaha illallah boobu nga waxoon, xam nga moom ngay waxaat ñaati yoon? Defe naa ñetti yoon. Waaw, nga xam ni ñu mu leer nag, mu leer maanaam siixa bi, maanaam tëggin bi, nga xam ne boo jullee pare imaam bi daana laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma dégg ma gaay de, laa ilaha illallah haqqan Muhammadu rasulu haqqan yaa rabbi, dëgg la yow suñu borom. Waaye tëggin bu njëkk ba sikaru dee bii moom la mag ñi daan wax de, looloo fi amoon nag. Waaye dañoo dem ba ci biir mag ñi seen gëm Yàlla ak seen pas-pas, daanaka maam sëri daan gis ñenn ñuy jëllu ndax fi mu leen di àgg. Nga xam ne moom comme waajuram moo waxoon ne après moom mooy àggale mission bi, mu tëggal ñu ko ci tëggin bi ak temps ak xam jamono. Kenn du moom, moom xamoon na jamono fu mu toll. Waaw, nga xam ne léegi Yàlla barkel na. Kon wa zakkara, mu tudd isma rabbihi, turu boroomam, fa salla, mu julli. Kon faa bi tarkib la, gis ngeen faa bu ndaw bi, da ngay tudd Yàlla rek julli ci saasi, ñoom ñaari ànd. Waaye laay laa laa ba mu neex la dem na maa ngi dem fële waxtaan jaar ñëwaat, kenn du ko def. Mooy suma amaatohoo fa aqbarahu, comme faa boobu lay taxawee. Bal Li fi nekk, gaa ñi nga xam ne dañu sàggan, ñoom tuxsiruna, gënal nañu seen bopp alxayaata dunya, dundum àdduna bii moom lañu tànnoon. Te suñu boroom nee na képp koo xam ne danga ñaan Yàlla àdduna, Yàlla dinaa la jox àdduna ak li ci biir àdduna, waaye maa lahum, amuñu cër fa ñu jëm, min nasibin, ci benn cër, suñu borom dama la ko jox ëllëg yawmal qiyaam. Moo tax sooy ñaan nga ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axiratin xasana. Cëru fii, cëru fële moo gën jox ma fii rek, fële doy na. La fa nekk ci xéewal xayrun moo gën wa abqaa. Te nee na xéewal yi nga xam ne moo nekk ci àllaaxira dafay des, dafay sax de, saabit la. Ñun nag fii luñ fi am quelque temps ngay am, waaye wax dëgg Yàlla day dem. Kër loo ci tabax tabax tabax, boo demee ba jamono coulage ma moom da nga ko dindiwaat, ndax fissure bu ñëwee nga xam ne lépp nga defaraat. Kon suñu borom nag nee na inna haza, lii ma leen wax ci Alxuraan bi, moonte de bu ngeen demee la fi suq fii ula, téere yu njëkk yi doon nañ wax lu mel nii, yu mel nii. Téere yi fi jaaroon niñ doon waxee ci wàllu àdduna ak moytu àdduna ak jaamu Yàlla ak sellal ko, même téere yi fi jiitu sax doon nañ wax seen nit yooyu pour ñu xam kuy borom bi ak moytu ay terem, waaye nekk ci ak ndigalam. Inna haza, nekk lii, la fi suxufi ula, nekkoon na ci téere yu njëkk ya, suxufi Ibrahima, téere maam Ibrahima, wa Muusa, ak yonent Yàlla Muusa. Foofu nag ñu taxaw, dañ ko tuddee téere ndax ormal leen, waaye ci ñoom dafa am ñoo xam ne dañu am ay téere, am na ñoo xam ne parce que ay feuille lañ leen dajale rek jox leen. Loolu it faw mu leer. Foofu la saar bi jeexee, ñu bayaan ci fin bi, doog a dugg suñu mawduu comme ni ñu koy defee. Bi nga xamee ni Alxuraan bi dafa wax inna haza la fi suxufi ula, suxufi Ibrahima wa Muusa, dafa am ku ñu Aba Zarrin. Aba Zarrin ci boppam da ko laaj Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ne ko moonte day fa ma kaan suxufi Muusa? Mu ne ko waaw, yow yonent bi alayhi salaatu salaam, Muusa moom téereem lan moo ci nekkoon? Suñu borom xamal ko ko. Xaala mu ne ko kaanat ibran kulluha. Mun ko Musaa téereem la ci nekk lépp ak njàngale la ak waarate la. Mu ne ko nag mu limal ko leen na Musaa ci téereem ba muy Tawraat daana wax ne ajibtu liman ayqana bil mawti fa kayfa yafraxu. Musaa daana wax man maa yéemu koo xam ne xam nga ni dee am na, nga nekk ci àdduna daan da ngay bége, da ngay bége. Yow àdduna ku xam dee am na rek war ngaa tiit, ku xam ne dee dafa am war ngaa tiit. Bàyyi laay moo tax mu ne xaaful laa wa xaaful mawta. Gis nga, xaaful laaha wa xaaful mawta, ragal leen dee. Du dee ngay ragal, mais li si ginnaaw dee moo mat a bàyyi xel. Kon bu ne ragalal dee mooy nga xam nooy defe ci wax ak jëf pour préparer bis bi. Beneen bi it Musaa daan wax ci Tawraat ni ajibtu liman ayqana bi naari kayfa yadhaku. Kéemtaan ñeel na ma koo xam ni wóor na ko ni safara am na, moom it mu ne day bég di kontaan. Waaw, foog ne àdduna bi daal caaxaan la. Yàlla na si Yàlla musal. Mu ne it li ma gën a yéem, ajibtu liman ayqana bil xisaab suma laa yaamal. Nee na man yéemu naa ci koo xam ne dafa xam ni kat isaab am na ëllëg yawmal qiyaam, mu nekk ci àdduna bi du dee ma jëf ay jëf yoo xam ne ëllëg buñ koy xisaab day jàpp ne ci moom oyof ci moom. Te xam ngeen ne fa man yaamal misqaala zaratin xayran yarahu, waaye it wa man yaamal misqaala zaratin charran yarahu. Xam nga fee ku ko xool ci ñaar yi te xam ne ëllëg di nga toog ñu teg balance bi, war ngaa xam nooy doxee. Kon loolu mooy suratu A'la bi nga xam ne moom la ñu daaneel ci suñu tafsiru tey jii. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel. Balaa ñu indi nag njàngale bu bees bi, li ñu jot a wax, ku ci am aaya boo xam ni da ko ciy laajaat ñu leeral ko ko, ku ci am loo ci yokkaat ci bayaan it ñu barkeelu, doogu indiwaat nag thème bi nga xam ne mooy indi tey ji incha Allahu taala. Te tey mu jëm ci wàllu taaya bi nga xam ni sunna la ci kër gi, ñëpp bokk ko, am leneen loo xam ni deuxième taaya bi lu mat a leeral la incha Allah.